Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Li gën a fës ci boppu xabaar yi, dañ koy dooree kàddu yi nga xamante ne Pape Abdoulaye Touré mi bokk ci victime yi nga xamante ne rek moom moo amoon ci manifestation yi atum 2021 jàpp 2024 dal di yëkkati na daal dina ànd ak pôle avocat bi foofu ca division d'investigation criminelle di DIC ak brigade cybersécurité. Bu ñu sukkandikoo ci kàddoom nag, moom avocat yooyu mu fas yéene àndal nag, ku ci mel ni maître Abdinar Ndiaye ca la bokk, maître Famara Fati, maître Koumba Kane ak maître Souleymane Soumaré. Ñoom ñooñu ñëpp nag fas yéene nañoo ànd nag ngir rendre hommage ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Khoureychi Ba ak Moussa Sarr mi nga xamante ne rek bokkoon na ci coordonnateur pôle avocat am. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo ñu tere woon maître Juan Branco mi nga xamante ne rek jamono ji ba nga ca diwaanu bitim réew. Ñoom ñooñu nag mënuñoo mujjee ñëw rek ci boobu lee mbir. Ñu fàttali leen rek yëf yi daat nañu koy door niki tey jile. Ba tey ci wàllum xibaar, ci manifestation yu atum 2021 jàpp 2024 yooyu la ñuy daal di desandi. Ñaari victimes yi ca ñàkkoon seen bakkan nag, ñi leen teewal mooy seen waajur. Ñoom ñooñu ñëpp nag daat nañ leen convoqué ni ki teel ci ajuma ji foofu ca division d'investigation criminelle di DIC, mu ñeel audition yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci violence politique ci atum 2021 jàpp 2024. Door nañu ko nag niki tey ci ajuma ji foofa ca section de recherche bu division d'investigation criminelle di DIC. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañu koy amal. Leneen li nga xamante ne rek am moo fi daal di rusani comme xibaar, pacte stabilité sociale bi nga xamante ne rek SNIAS daal dinay retiré boobu le pacte stabilité sociale bi ñu signé woon ca 1er mai 2025, ginnaaw bu mu dénoncé orientation yu am solo yi nga xamante ne rek bëgg nañ ko amal ci secteur public bi. Ñoom liggéeykat ya nekkee ci diwaanu privé daal dinañu fas yéene amal ab sitting ngir boycotté nag rencontre bi nga xamante ne rek foofu lay amee di Kër Madia, ginnaaw bu ñu réclamé nag seenu salaire, ñu tàjj leen teg ci condition yu baax, daal di leen assurer li nga xamante ne moom mooy couverture médicale bu ñu feebaree mën a faju. Ñoom ñooñu nag ña ngay daal di yëkkati ay kàddu di wax ne rek pare nañ pour soobu ci ab grève. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax ci luubal ak njuuj njaaj bi nga xamante ne rek nemmeekoon nañ ko ci nguuru ko Macky Sall. Ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Aminata Loum Ndiaye, nekk ex directrice bu DAGE, jamono ji nag daat nañu koy bàyyi mu am lii di liberté provisoire, ginnaaw nag bu ñu ko teewoon ci kaso bi niki avril 2025. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am, ñoo ngi koy topp rek ci coowal force Covid 19. Moom Ndeye Aminata Loum Ndiaye bu nekkoon ex directrice bu DAGE nag, jamono ji ñuy wax ñu ngi koy toppee lu toll ci 2,5 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek nee nañ masque la ko jëndee, te nag la mu daal di fësal ci jëndam masque bi toll ci 2,3 millions yoo xamante ne rek jot nañ ko déclaré. Jamono ji ñuy wax daal nañ koy bàyyi nag moom mu am liberté provisoire. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di rek desandi ci grève bi nga xamante ni rek kuréel gi ëmb boulangerie du Sénégal daal nañ koy amal. Ñoom liggéeykat yooyu faree ci defarum mburu mi nag, ne nañ daal dinañu amal grève nationale ci biir réew mi niki 6 fan jàpp 7 fan ci weeru octobre bi ñu nekk nag, di naqalu rek ñàkk respect ak engagement yi nga xamante ne gouvernement bu Sénégal jotoon na ko jël te mëtalewul ko. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal nañ koy def, waral liggéeykat yi faree nag ci mburu mi. Ñoom nag ne nañ daal niki 6 fan jàpp 7 fan dinañu amal ab grève générale ci biir réew mi. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di desandi rek ci yëkkati ay kaddu yu tegginewul. Kii di Gaynde Macky bu jigéen bi nag daat nañ ko placé sous mandat de dépôt, ginnaaw bu mu yëkkatee ay kaddu yu tegginewul jëmale ko nag ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom moo nekk ilimaanu jëwrin bu njëkk bi. Keneen ki nga xamante ne rek jamono ji nag daal di woon nañ ko placé sous mandat de dépôt, ginnaaw bu mu fësalee ay xibaar yoo xamante ne dara wóoru ca, du kenn rek ku dul kii di Pape Mahawa Diouf. Moom nag jot nañ ko placé rek garde à vue. Ba tey bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci cybersécurité. Direction générale des impôts et domaines daat nay victime benn attaque criminelle boo xamante ne rek ransomware moom moo ko dal di yóbbee, ginnaaw bu ñu waxee ne dañoo dal di am problème technique ci identification ak annonce yi nga xamante ne daat nañu koy def nag mu ñeel seen service yu nekk en ligne. Daat nañ ci am li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag ab attaque criminelle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci manifestation yi fi amoon ci atum 2021 jàpp 2024. Ki nga xamante ne moom mooy Seydi Gassama ma ngay daal di rafetlu bu baax ouverture enquête bi nga xamante ne def nañ ko ci violence politique ñeel atum 2021 jàpp 2024. Ma ngay sàkku nag ñu amal ab investigation boo xamante ne bu indépendante lay doon, Liggéey liggéey bu am solo. Bu ko defee képp ku ci laalee wala nga taq ci rek, yoon daal di rëq sa ndigg. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne daal dina koy wax moom si jëmi boppam nag. Gannaaw daal dinay addu rek wax ci traçabilité ak commandement yi nga xamante ne amoon na ci nguuru ko Macky Sall. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci bor bi nga xamante ne ñu ngi koy nëbb nag. FMI daal dinay càmbaraat bor bi ñu nëbboon toll ci 7 milliards de dollars fii ci réew bu Sénégal. Moo waraloon nag ñu daal di bloqué lii di prêt yi. Mu nekk nag discussion yoo xamante ne rek tey jii fas yéene nañ ko waxtaanee, xool naka la ñuy def rek ba daal di ci indi nag ab saafara. Ba tey ci wàllum yoon, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di desandi ci Serigne Bada Kéemaan. Daal di nañ koy yóbbu fa mbaxana doone benn, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu nag teg ko ci ndawal buur. Moom nag dafa daal di jiiñ Ousmane Sonko que ne moom si jëmmi boppam rek dafa bëgg a tëj ay jege ñaale Amadou Sall. Looloo waral nag jamono ji ñuy wax daal di nañu koy teg loxo. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci Seydi Gassama mi nga xamante ne ma ngay sàkku nag ab investigation ci manifestation yi fi amoon. Moom nag nee na ñii di force de sécurité yi nga xamante ne rek ñu ngi leen cay tudd, nañ leen identifier, woo leen, laaj leen. Bu ko defee rek ñu xool chaîne commandement bi fan la jógee ko, tracé nag yëf yi ak ñan ñoo doon joxe ordre yi. Bu ko defee rek ñu daal di xam bu baax yëf yi fan la féetee. Ne nañ nag nañu dem ba ci ex président ba woon di Macky Sall, même bu fekkee ne rek da cee daal di bokk. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu, ci wàllum justice la ñuy daal di desandi. Kii di Amadou Cissé, ñu gën koo xam ci turu Gaynde Macky bu góor, daal nañ koy placé garde à vue ginnaaw bu mu yëkkati ay kàddu yu tegginewul jëmale ko ci ndawal buur. Jamono ji ñuy wax nag daal nañu koy teg loxo. Keneen ki nga xamante ne rek jamono ji coow topp na ko, du kenn ku dul Ngoné Saliou Diop, ginnaaw bu mu yëkkatee ay kàddu yoo xamante ne rek jot na ko fësal. Moo waral ki nga xamante ne moom mooy porte parole bu famille omarienne daal di réagir ci kàddu yi nga xamante ne Ngoné Saliou daal di woon na koy yëkkati, di sàkku ci procureur nag mu daal di ciy def lii di ab liggéeyam. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wutali rek bërëbu tasukaay xabaar bi di RTS. Ki di Pape Alé Niang moom si jëm boppam daal dina yëkkati kàddu ne bu fekkoon daal ñëpp maye nañ leen mu ñeel extraction yi ñu commis ak manifestation yi nga xamante ne moom moo amoon ci atum 2021 jàpp 2024, mu nekk manifestation yoo xamante ne yu kenn xamul la, waaye ba ndëga ni turu république bi nga xamante ne rek moom moo war a protéger suñu institution nag nañ ko daal di xàllal. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne kii di Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati. Ba tey ci wàllum numérique, premier ministre di Ousmane Sonko daal dinay wéyal nag ni ki 2 fan ci weeru octobre ci atum 2025 ab installation officielle bu Conseil national numérique ci réew bu Sénégal. Mu nekk liggéey boo xamante ne rek bu ama am solo la. Ba tey ci wàllum cybersécurité la ñuy desandi. Division spéciale cybercriminalité nag daal dinay déféré ki nga xamante ne moom mooy Gaynde Macky bu góor ak Gaynde Macky bu jigéen ak Serigne Bada Kéemaan, Pape Mahawa Diouf, Lamañu Daaru ak Boy Dakar foofa ca tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru ci jëf yi nga xamante ne rek ñu ngi leen ko doon toppee. Ba tey ci dérive médiatique, CNRA jaarale ko nag ci président di Mamadou Omar Ndiaye daat nañuy annoncé tolérance zéro bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def jëmale ko ci média yi. Moom nag daat nay wax nañu fàttale li nga xamante ne rek moom mooy respecter vie privée, waaye suñu institution ci unité nationale ak diversité culturelle ak diine bi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, daal di préserver bu baax nag suñu cosaan ak suñu aada. Ba tey ci wàllum xibaar, bi ñu jógee ko foofu la ñuy desandi ci financement. Enveloppe bu toll ci 3 milliards de francs CFA la FONGIP daal di génnee, fas yéene ko jàppale ñu yëngatu ci wàllum entrepreneuriat foofa ca diwaan bu Tambacounda. Mu nekk ndimbal boo xamante ne rek ndimbal bu ama am solo la, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.